Yàq sa xaalis ci yoonu Iblis. Yow nga perte sa temps, nga yàq sa temps ci yoonu Satan. Yaa ngi dugg ak génn, yaa ngi def def lu ne, yaa ngi dem fu ne di jéem lu ne.
Aduna baa ngi nii, dangay dox diis te moso yennu, waaw, di nekk ci naaj te doo mosa keru doom yaaye.
Myriam, noo def?
Aïcha, maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi si jàmm.
Affaire yi de métti na trop, waaye dangay muñ rek. Xam ne Yàlla moom bu dogalee moom ñëppay ñàkk. Yàlla baax na de, muñal rek. Lépp dina baax incha Allah.
Yàlla baax.
Waaye tey nag dama bëggoon ñu waxtaan.
Ay jàmm.
Jàmm rek. Parce que mami daf ma woo. Te nee na moom wax dëgg bu sañoon nga dellu si waat ci kër ga. Te man en tant que sa xarit dama lay conseiller mooy nga dem. Parce que xam naa ne li ngay dund ci kër gi métti na trop. Ak sa doom yi dem, yaa ngi ni yow kese yaa fi des. Gisoo kenn ku la jàppale. Te yow say mbokk kese ñoo la mën a jàppale instant yi nga toll nii. Soo xalaatee loolu rek war na mën a tax nga dem. Parce que wéetaay bi nii dalay xalaat loo say doom ak leneen ak leneen. Dangay dem rek nga muñ. Yàlla baax na, nga fàttale.
Bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg, waxuma mi bëgguma ko sax dégg. Foofu mënuma fa delluwaat. Jamono bi ma ko soxla gisuma ko.
Comprendre naa la bu baax, waaye danga mer rek moo tax ngay waxee nii. Yow mami sa deret la, sa mag la, yow yaay xale, moom moo la mag. Danga koy dégg moom bu la nee ñëwal erreur nag du ñàkk ci famille, mais lii nii su amee yow dangay xam ne bu baax passé na, passé na, nañ jàll ci leneen. Dellu rek nga toog foofu. Mais fi nga toog nii tamit du solution de, demal rek, parce que instant yi nga toll nii say mbokk kese nga mën a jege ñu dimbale la ci. Mais yow boo toogee fii nii rek yow kese baaxu ci. Man moom en tant que sa xarit conseil bi ma la mën a jox mooy loolu, nga dem di nga bàyyi ay waxu mënuma fa demati tout, da nga mer rek.
Di nekk ci naaj te doo mës a keru doom yaay. Ñàkk doylu Yàlla may la nga di ko.
C'est l'heure de la récré. Alors, Kolaya Keita, Souleymane Diop, Charlotte Ndiaye, Ablaye Ka, Ousmane Diallo, Mbaye Leye. Alors vous avez une heure.
Su ndox tuuroo am mbàkk fay des doom yaay. Mu ñëw doom yaay, li romb gën na metti li des, waaw.
Gis nga Dafa war a mat benn yoon.
Bu topp sa nafs.
J'ai des hommes puissants derrière moi. Wax naa leen li ma leen di wax ba pare. Une fois lii mat, lay transféré. Mieux vaut nga génn aussi. D'accord? Eh, foofu la warul sedd, war a mat. D'accord. Jël sa temps.
Dolli coono àdduna.
Ko ba mu tumranke waaw. Jigéen la ndeysaan, amul wéeru waay tax nga nar ko weddi. Bëggul lu dul sa doom, yaakaar si moom nga bañ ni musiba le ba Yàlla xañ ko ko joxoon ñàkk lu diis la.
Noreyni laa xam ne ku ko yaakaar gisee moom. Noreyni laa xam ne ku ko yaakaar gisee moom. Noreyni laa xam ne ku ko yaakaar gisee moom.
Foofu mënuma fa dellu. Mami ba ma ko soxlaa gisuma ko, mu soxlaa man gisuma ko. Daf ma génne ak samay doom, ma demaat ak samay doom yooyu nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon sama source de bonheur. Ñoom ñoo doon tax may kontaan, ñoo doon tax may ree, ñoom ñoo taxoon amatuma benn métit. Xalaatatuma yaay, du papa, du dara lu may xalaat. Même génne ma ak ñoom ba tey day am. Est-ce que su ma toogoon si wetam tey, sama doom yi tey dinañ ma dëddu, wala sax suñ ma dëddoo da doon neex lool mu dëddoo ma si kanamam. Su boobaa dinaa xam ne moom def na lépp lu ko war.
Li ngay wax ni yëpp comprendre naa ko, waaye yow instant yi danga war a xalaat bu baax bala nga jël benn décision. Instant yi danga mer moo tax ngay waxee nii. Te nee na nag dinaa la ko xamal, gis nga Yàlla bu soxlaa képp ku ci topp ku ne dangay ñàkk. Yàlla moom moo ne woon say doom duñ dund ba heure bi, lii la ci dogal, lii la ci namoon, loolu moo tax mu am. Mais yow bul mer rek nga ne mami nii wala mami naa wala mami suma toogoon ci moom wala lii, bu jël faute bi yëpp nga def ko ko. Yàlla moo ne woon lii day am, kenn mënu ci dara. Yaa ngi dégg, man moom en tant que sa xarit, te yow xam yow man ak yow xam nga bu baax fu ñu jaar. Mais instant li nga dund dafa metti, te man neexuma man sa xarit may toog di la gis yenn situation yi nga koy dund, neexuma. Dañuy waxante dëgg rek, neexuma. Man su ma sañoon nga delluwaat foofu toog jege say mbokk, moo gën a rafet, parce que problème moom du ñàkk ci famille, mais nag dañ koy waxtaanee ci biir néeg, pas muy génn ci mbedd bi. Su ngeen ko waxtaanee toog, man mi xam naa ne instant yi defoon na erreur te mu ngi koy regretté bu baax, mais yow dellu rek nga toog, parce que yaay xale te nga déggal ko. Man moom loolu laa lay conseil. Yaakaar naa ne man su fekkee sa xarit laa bu baax, war nga xalaat bu baax ci lu ma la wax, nga def li ma la wax. Man daal loolu moo may gënal, parce que toog fi bi nga toog fii neexuma, neexuma benn yoon, te du ma la ko nëbb nag, neexuma de. Su ma sañoon daal nga dellu, loolu laa bëgg.
Chérie Aïcha, xoolal, ñu bàyyi wax boobu nekk si leen gis man mënu ma boole naka ba pare ñu ma siy tegal leneen. Instant bi xam nga lu ma gën a tal, sama doom yi nga xam ne ñoo nekk ci sama xel bi lëmbe ko, ñoom laa nekk di xalaat. Bu dëgg Yàlla sama xel bi daal bëgguma nga dugalaat ci leneen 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 di ma jaxase.
Waa baax na, comme que noonu nga ko bëggee, amul benn problème.
Nañ bàyyi noonu, nañ bàyyi noonu rek.
Waaye daal man tant que li ma la wax defoo ko, du ma la mës a bàyyi. Dinaa xëy suba, guddi, ngoon di la ci wax ba keroog nag ngay def li ma la wax, parce que man ak yow ay xarit lañ. Te man duma la gis nga nekk ci yenn situation ma toog di ko muñ, duma ko def di la ci seetaan. Lu mu mënti demee, tant que li ma la wax defoo ko, duma la ci mës a bàyyi. Loolu nag bépp nga xam ko bu baax.
Waxu dem moom mënaguma see wax. Instant bi situation bi ma nekk nii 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 moo ma gën a ñor ay sax ay waxu dem.
En tout cas man li ma lay wax naa la ko.
Mënuma sax dem, waxu dem si boppam la bëgg nga bàyyi ma ko.
Waa bul tamit, waa noppil, jeex na, waa ba.
Yaakaar gisee moom.
Ko sante awa su ndox tuuro am mbàkka fay dee si kom yaay. Mu ñul doom yaay li romb gën na metti li dees waaw. Bul topp sa nafsu ndax ëllëg mën na laa lor. Yaakaar du tas, na nga wóolu sa bopp di ñafe. Ñàkk waaju doon lu tiis bilaayi bor say rakk roganti nga lu diise waaw waaw. As benn doom si yaay teel a dëddu àdduna ndeysaane waaw waaw. Yóbbaale lu yaay ji musul xam
Sur le bonnet ici. Ah ah lève-toi. Aca jóg.
fore def na waay Azizi nar ko dolli coono àdduna ci la mu Nañu sànk ko ba mu tumranke.
Vas-y, jóg.
Bu topp sa nafsu ndax ëllëg mën na laa lor. Yaakaar du tas, na nga wóolu sa bopp di ñafe.
Oui, allô Biba.
Ñàkk waaju Diis bilaay.
Ça va? Oui, ça va. Yow li ma la santoon foo ci toll? Boy bi il doit souffrir ah. Te leer na ne dama lay fay pour mu souffrir. Non, fais-le souffrir noo ko mën a defee rek boy bi na am coono ah. Parce que warul nekk foofu di tëdd di nelaw di jóg ah. Li ma bëgg mooy ku ko torturer moo tax ma fay la sama xaalis. Ok. Rebelle wu comment? Sauvage. Non, bul ma wax ne boy bi il devient sauvage, du sama yoon. Nee naa la dafa war a souffrir. Benn point rek laa ci am mooy bu mu dee ah. Parce que bu dee mun na yàq lu bëri ah. Ndax boy bi warul yombee noonu ci moom. Dafa war a souffrir longtemps man loolu laa bëgg, loolu moo tax may génn sama maani jox la ko. Non, assure-toi que mu am li ci des yëpp garaawul. Torturer ko na souffrir bu baax a baax ah.
Pour te montrer que j'ai connu des histoires beaucoup plus complexes que ça. J'ai connu des gens beaucoup plus pires, pires que toi. Tey, tu sauras de quel bois je me chauffe. Tu sèmes le bordel. Hein? Tu sèmes le bordel ici toujours. Hein? Tu sèmes le bordel. Hein? Ah! Tu sèmes le bordel ici. Hein? Hey! Ah! Vas-y, parle, waxal, waxal. Fii kenn du la dégg. Waxal. Hey, vas-y. Ah! Ah! Ah!
Boy. Dem naa ba ñëw. Naa mu nag. Man sama digg lay bañ fi mu ne nii boy. Maa xamul lii nag wax dëgg yàlla.
Mu ngi jeex 3 jours yàggul.
Mais ñëw na.
Dëgg sax suba ba tey man daal wàcc naa ko mais gis ma Fata. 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 Yow booy seetaan match yow daal kenn du la wax ak yow ba nga dégg ko. Fata. Fata. Démb ba tey maa ngi seetlu su may wax ak yow doo ma faale. Bu ma toggee ba pare sax doo ko lekk. Wala mag yow li ñu waxtaan démb moo tax li ma la nangul fekkee loolu moo tax may wax ak yow démb ba tey faale woo ma, du benn moo boo xam ne jox nga ma ko.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Dem nga ba ñëw.
Waaw, dem naa ba ñëw kay.
Aca bismillah, man de maa far nopp fii.
Dem naa ba ñëw.
Bismillah. Toogal. Ba sonn.
Non, sonn ma.
Xale yi non. Egg nga si biir, jaar mi ngi si biir.
Waaw, gis naa ko. Fa laa waaw, fa laa jaar, dama romb muy nelaw léegi waaw.
Ah, gisante ngeen. Foo nga dëgg. Waaw, man de maa ngi nii rek.
Waaw, moom for nelaw, moom for bët de.
Maa ngi for bët rek. Sonn nga de.
Sonn naa kay.
Masa coono. Ah, jërëjëf si borom.
Laa fekk ngay nelaw moo tax ma romb daal di kii jaar.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, macha Allah, loolu de am woon solo. Ba sonnoo ko de.
Non, sonn ma sax. Sonn ma de.
Waaw, àggal si biir sangu, njéeme defaral la nga sangu.
Waaw, dama la soxloon waxtaan de.
Aca bismillah.
Jaari. Jaari.
Naam.
Kaay. Man de xar kii laa doon kii seen kii rek gétt bi.
Waaw.
Man damaa bëgg jur.
Waaw.
Ma ne xaaral ma bale ratal leen seen gétt gi.
Waaw, aca dugg si jaay. Toogal. Bismillah. Yaa ngi si naaj bi de. Mënoo woon ñëw si kër gi.
Garaaw li ba pare sax.
Ah, moom de jàmbaar la.
Kii amul benn njëriñ.
Jàmbaar la, bàyyi tooñ.
Dama ko fere bàyyi ba may dem sax.
Bàyyi de, ah, kër gi de macha Allah.
Nga def loolu fii moom a gënal sax.
Ba de dëgg la, dëgg la. Aca bismillah.
Waaw, kii teel àll ba de te gisaguñu kii ba léegi.
Dëgg la, dëgg la.
Sànq maa ngi ko laaj jaar sa ne ko ndax ñëw na, mu ne ma gisagul kenn soo ba léegi.
Dëgg la.
Teel àllarba.
Waaw, wax nga dëgg de, teel a àllarba. Ah, waxtu bii de daan na ko fi fekk, wax dëgg daan na ko fi fekk, waaye day faral di tëbal nag. Comme que ñëwul ba léegi nag, xam naa tey day tëbal. Day tëbal. Àllarba bi di ñëw moom waxtu bi dina ko fi fekk.
Waaye loolu xanaa kon dañuy dellu ba àllarba rek ñëwaat rek, waaye kon dina métti de.
Ëpp naa def.
Daa sori lool.
Ëpp naa def doom. Ah, su ma déggalee de, comme que dénkaane dafa foor, li leen dénk nii ngeen matal ko. Soog a dellu.
Ok papa.
Li leen dénk nii de ngeen eggal, ngeen matal ko. Soog a àgg.
Incha Allah.
Àllarba ak àllarba sori fi ngeen jógee dafa sori lool. Loolu daal laa leen doon ñaan. Saa ndey, xam naa fii moom metti na lool. Fi ngeen dëkk moo gën a bakkani fuuf, waaye dénkaane moom mel noonu. Matal leen ko rek ngeen doog a egg. Loolu de laa leen ñaan.
Incha Allah loolu lañuy def incha Allah.
Kon baax na, kon baax na.
Jaar eggal sa liggéey ma dugg ci biir.
Saa ndey gën a góorgóorlu.
Xam naa maa ngi dugg ci biir kii.
Waaw, incha Allah si kanam nga wax njéeme mu defaral la nga sangu.
Waaw.
Est-ce que soxna Jaari jugal si kër gi, naaj bi tàng na de. Ah waaw, macha Allah, après nga noppale ko. Est-ce que ndeysaan. Daa mel noo doogul.
Fata, man ak yow ñoo nekk ci kër gi ak góor. Fekkee da ngay toog fasal ñu sa kanam, doo ñu tudd, dina metti de. Nam sa biir kër la ñu nekk. Te itam mën naa ne tamit am nga foo ma féete foo xam ne leen ay wax yi sew yi wala wax lu mu mën ci doon warul tax nga fasal ma sa kanam. Fekkee tamit nekkin bi ñu nekk ci kër gi man ak góor a neexatu la, nga wax ma ko, ma xool nan laay def. Bu fekkee dañ la commencé xatal wala dépense bi ngay dépense ci ñun commencé metti ci yow, nga la Fata wax ma ko, ma xool nan laay def. Moo gën nii ngay def.
Daan la lakkal tey ab yoola Bopp lal bi man maay garab googu daan la keral, ngelaw googu daan la feexal, dig googu la daan sargal.
Amir.
Waaw.
Waa askil.
Waaw, dama laa soxla woon.
Waa kay toog.
Maa ngi am jàmm.
Waaw, sant Yàlla, sant bu baax.
Alhamdulilah.
Sant bu.
Yaa ngi fàttaliku jamono yële, numéro bi ma joxoon pour ma la ci woote?
Ok, waaw.
Numéro bi instant bi maa ngi woote chaque jour, mais boîte vocale laay dugg, jotaguma ko ba tey.
Ba léegi nii?
Ba léegi mënu ma kaa jot, mënu maa xam kan la. Mais nag am na sama benn xaritu informaticien bu ko yóbbu woon.
Ok.
Moom daf maa ne ma jéem a ut, gën a ut ay information, bu fekkee mën naa ko am pour mu mën a gën a yombal liggéey boobu, ak moom ci lan la ko yaakaar ak ci kan la ko foogee. Mu mel noonu pour ñu mën koo identifier nu mu gën a gaaw.
Waaw, xam nga loolu bu amee dina ma arrangé. Te boo seetloo, parce que numéro boobu li gën a andi ma jafe-jafe si kër gi, loolu ci la bokk. Xam nga am na lu ma la expliqué woon ci suma diggante ak sa tante. Tey la Waalo gën a aay nag. Si fi nekk nii, non, maa ngi dund si kër gi lu métti, maa ngi fi dund lu ne, ndax sa tante mayatuma jàmm bëccëg, mayatuma jàmm guddi. Te li ko waral nag, numéro boobu ci la bokk.
Ça va?
Eh chef.
Eh, waay, my boy.
Vous allez bien?
Ça va?
Ça va.
Naka mu?
Nice, mi ngi cool.
Waaw, nice nag. Sinon lépp jàmm?
Ça va kay.
Naka ngoon si?
Oui, nice ni.
Mi ngi cool.
Waaye on gère. Oui.
Tey loo bëggoon?
Waaye ça va, yow gis nga, xam nga nu mu fa demee.
Waaw, wàcc daanoo ci gën a gaaw, boy.
Waaw, jox ma ko.
Moo gën nga ne fi naan ma ay meewu lii rek, meewu meer quoi.
Ay kawas yi nii ah.
Waaw, gis nga. Eh boy, yéen doon changé moom.
Merci waay.
Ok.
Kontaan naa trop.
Jaajëf.
Oui, gis nga. Ok.
Ok, rafet na.
Aka saa gëj nga koo gis ah.
Waaw, sa waay de boy, yéen a yéen ñëpp ay bukki ngeen rek.
Non, ba li ngay wax.
Boy, guddi rek ngeen di dox.
Non, booy boobu nag xool. Ma wax la benn affaire si moom de.
Ah.
Moom il a fait toutes les guerres.
Déet waay.
Waaw, moom day am ay ngel yu am xool nga di taaj yooyu noonu lay am moom.
Déedéet kay.
Ah, man utoon naa man booy ndaw rek.
Non, c'est vrai, parce que boy boobu moom xam naa ne. Non, man mën naa ne li may commandé sax pour moom la quoi.
Nga ne lan?
Boy boobu yërëm naa ko de.
Moo tax moom chaque jour ay diw lay lekk. Waaw.
Mais mbaa yaa ngi lekk dibi yow?
Man de gars yi xool ay bonbons yi ay chips laay rey sama bopp.
Yaa ngi dee de.
Ah, waa li nga wax.
Lekk dibi.
Waaw, dama jox ay conseil baay.
Conseil mu la jox daal leen la.
Len la waa.
Mooy que li ngeen def ni amul benn njëriñ.
Ba li ngay wax.
Booy da ngeen di màgg te ndaw de.
Mais ñun
Bant ngeen di doxee. Bés bu ngeen amee soxna tamit du leen jariñ dara.
Déet waay. Ah, mais affaire yi dafa neex de.
Ah waaw, baax na.
Neew da bàyyi de.
Kon baax na.
Waaw, man dama bëgg sax di jaay pharmacie léegi, nga xam ne affaire yi dafa may yomb. Ah, mu ne xool damay mënee mbaru ba sonn, su ma ñëwee xool ñëw jëndee ko affaire yi ngeen xool après ça va quoi.
Loolu nga gis.
Waaw, mais tey moom mas bu dëgër laa am.
Waaye yow si masara nga dëkk.
Waaw, mais nice.
Waaw, Yàlla nga gañe.
Nekk si jàmm baay.
Waa ja. Cey bay boy.
Ndax nu mu mën a gën a leere rek, man dina ma arrangé. Parce que sa tante actuellement mu may tuumaal lu ne, te am na loo xam ne mënoo tontu. Ndax c'est vrai, numéro bi dafa am, dañ ma doon woo, mais ki may woo xawma ko, kon mënu ma ko expliquer dara lu mu gëm.
Yaakaaroo ko kenn?
Non, yaakaaruma kenn.
Amoo seetlu tamit ci kenn koo xam ne?
Non, parce que suma gars yi numéro boobu bon.
Moom daf ma wax ne moom pour mu mën a gën a yombal liggéey foog mu am ay information yoo xam ne mën na ci jàpp de.
Waaw, d'accord, loolu yëpp mën a nekk.
Bon, mais maa ngi def tout pour nu affaire bi gën a gaaw a leere. C'est parce que loolu moo ma arrangé. Nu mu gën a gaaw a leere rek man maa ngi ci. Te bu soobee Yàlla lépp lu ma ci xam rek dinaa la woo, yow di nga ci xam dara.
Incha Allah.
Dégg nga? D'accord, loolu moom jàppal duñ ci réeroo man ak yow.
Baax na.
Waaw.
Doy na waar de.
Non.
Ciy jóg rek.
Yàlla baax na.
Xam naa kon maa lay bàyyi ma
Waaw, Yàlla baax na. Waaw, d'accord, waaw, baax na, merci, merci, jërëjëf, merci.